Cour des comptes, gannaaw ba mu jëbbalee ay rapport am ni ki démb, njiitu réew mi tey ji jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi, daal di ci àddu. Yeexaay ñu ni la ko waral ay jafe-jafe, te yooyu ñu ngi koy indi ay saafara. Nee na ñu fii ak weeru ko octobre wi di ñëw dinañ jébbale rapport ak 2018 ak 2019. Tey dañ doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, daan ci ànd ak Pape Bes Diba. Ci seenu rapport boobu am na ci ay ministère ak direction yoo xam ne nii joxar bi nañ leen ci wàllu woowu. CDC di Caisse de dépôt et de consignation ca la bokk. Daa ngeen ci dégg tontu kii di Aliou Sall ma ko jiite woon. Keneen tamit kuy indi tontu di Malick Mbaye bu ANAMO, moom tamit ab société ma dañ ko ca joxar bi. Ci lu jëm ci wàllu ko dakkal gi ñuy dakkal exportation ci wàllu gerte gi, comme ni ko jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay mi waxee, collectif bi boot producteur ak exportateur ci wàllu gerte googu ànd nañ ci. Nee nañu loolu kaaraange la jëm ci suñu wàllug jiwu. Ci njeexitaluk xibaar yi daañu ànd ak Youssouf Bodian ci wàllug tàggat yaram. Lii di tranche de vie tey jii ñu leen di xamle ak Binte Sène. Moom nag, gannaaw ba mu defee ay baccalauréat ay yooni yoon, dafa mujj nekk menuisier. Waxtaan wa mu seq ak Salimata Aw ci biir xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Benn waxtu ca Bettenty ak ca Ñoojoor. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi.
Ndati Diop.
Assane Diouf moom moo nekk ci machine bi. Nañ ko waxee ca bopp ba, noonu la ñu koy dooree. Waa Cour des comptes tey jii xëy nañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir siiwal la nekk ci biir rapport yi nga xam ni moom la ñu génnee, di rapport 2015, 2016 ak 2017. Nee nañu yeexaay yooyu la ko waral ay jafe-jafe la ci seen biir, waaye ñu ngi ciy indi ay joyanti. Ñoom nag xamle nañu rapport 2018 ak 2019 fas yéene nañu ko jébbale fii ak weeru ko octobre 2020. Ñu xamle ni lu ëpp 330 ci ay recommandation def nañu ko, te 190 ba ñoo ngi koy wéyal ci jamono ji. Pape Bes Diba.
Cour des comptes kuréel gu moom boppam la, amut kenn koo xam ne mën nga ko teg pression, mooy di politique wala mbamb gi kay réew mi di mbamb di wax ne dañu am retard ci seeni rapport yi nar a génnee. Président bi expliqué ne li waral yéex-yéex ci rapport yi dafa am rek lenn loo xam ne ci ñoom la, lu mel ni manki ñëpp ñu def liggéey bi ngir mu gaaw. Papa Gallo Laax mooy conseiller référendaire ci Cour des comptes.
Fan yi yëpp dégg ngeen ci rajo yi, ci télé yi, ci journaux yi ñuy wax naan rapport bi am na retard, maanaam am na tuuti tardé. Loolu nag bu amee, day baax ñu leeral li tax mu am. Li tax mu am njëkk aajowul ci ay programme wala ay pression wu politique wala ay pression wu publique. Dafa fekk rek ni ci li cour bi di liggéeyee dafa am ay sart yu mu tënk yoo xam ne su ko toppul tamit day wàcc liggéey. Te loolu tamit gàllankoor na gaawaay ak liggéeyu Cour des comptes ci rapport public bi.
Cour des comptes di expliquer ne loola waraloon nag retard yi jeex na ba sax ñi ngi diggee ne fii ak octobre ci 2020 gii, rapport 2018 2019 dinañ ko jox njiitu réew mi. Askan wi itam dina xam ndax loolu bëgg-bëggu démocratie la, xam askan wi nan lañ yore seen am-am.
Délai yi nga xam ne moom lañ koy defee des koo wàññi ci biir Cour des comptes. Déjà rapport yii di ñëw bu 2018 ak bu 2019, dig nañ leen koo jox wala dig nañ koo jox askan bi fii ak octobre incha Allah bu 2020.
Cour des comptes lu mat 330 recommandation def nañ ko. Ñoom ñu jàpp ne ci recommandation yi ñu def nag am na 190 yu nga xam ne nii ñi ngi koy doxal.
Pabes Diba, ca rapport booba am na ci yenn ko société ak yenn ko ministère yoo xam ne ni daal joxor bi nañ leen baaraam, yu ci demee nii ca ministère bu Aly Ngouille Ndiaye wala ca ministère ku Moustapha Diop, waaye yenn ci ay direction yu ci demee ni CICES, SNCS, SOGEM ak SONES, waaye tamit lii di Caisse de dépôt et consignation. Loolu nag ka nga xam ni moom moo fa nekkoon di Aliou Sall nee na loolu ñuy wax daal moom mbetteel la ci am, ndax lii di Cour des comptes musut ñëw audité ko wala mu yónnee fa ab mission. Mu yaakaar ni ñii di waa Cour des comptes dañoo amuk njuumte rek goo xam ne nii def nañ ko. Dañ koy dégloog Babacar Fall.
Ñu ngi ma nommé Caisse de dépôt mois de septembre 2017. Bañ ma fa nommé, dama ñëw fekk Cour des comptes jaar fa ba dem ba bàyyi fa rapport. Mun naa wax sax ne li ëpp ci sama liggéey Caisse de dépôt 2 at ya ma fa toog moo doon sukkandiku ci Li nga xam ne moom la Cour des comptes waxoon pour mën a liggéey. Kon nag dina ma jaaxal lool ñu ne Cour des comptes dafa xosi sama gestion, surtout que 2 at yama toog Caisse de dépôt, mosuma gis benn agent Cour des comptes, mosuma jot mission wu Cour des comptes. Beneen rapport bu dul ba ma fa fekkoon ba pare amul woon. Jaaxal na ma tamit rapport Cour des comptes boo xam man fekkuma fa di mën a laal sama gestion bay critiquer le fait que ñu reprendre foncier boo xamante ni balaa ma fay ñëw lañ ko jaayoon. Justement ma sukkandiku ci li Cour des comptes wax, ma fexe ba delloo si waat suuf soosu nga xam Caisse de dépôt moo ko moomoon, waaye jaay ko ci anam yoo xam ne Cour des comptes dafa wax ne anam yu arrangé wul Caisse de dépôt la. Donc wax ji jaaxal na ma lool. May préciser tamit que waruñu jaawatle projet logement standing ya ñuy wax Mamel ak Tour des Mamelles. Bi ma ñëwee Caisse de dépôt, pour respecter lu Cour des comptes wax, moo tax ñu jëlaat suuf fi nga xam ne dañ ko jaayoon benn partenaire. Gannaaw si nag ñu développé projet bu bees bu tudd Tour des Mamelles ak yeneen projet logement ci Mamelles, te ñu ngi ko teg ci loi bi nga xamante ni moom mooy organiser Caisse de dépôt, di wax ne Caisse de dépôt mission am bokk na ci logement social, waaye aussi logement de standing. Kon nag point précis boobu di critiquer logement de standing fondé ko ci loi 2006, dama yaakaar ne dañu xaw a ñàkk xam ne en 2017 il y a eu une nouvelle loi, avant même ñu may nommé directeur général Caisse de dépôt, buy préciser que Caisse de dépôt am na droit def ay logement de standing.
Wàllu ko Tour des Mamelles boobu, projet boobu, kii di Aliou Sall sax moom moo tegoon xeer wu njëkk wa. Naam sax su fekk ni ñi di waa Cour des comptes doon nañ ci joxar bi aw doxalinam. Ñu fàttali ni ci weeru avril wala la weesu la woon, ñu jàpp ni koppar yañ ca dugaloon toll na ci 38 ci ay milliards. ANAMO di beneen société boo xam ne ni dañ ko joxar bi baaraam ci biir rapport Cour des comptes yooyu, waaye directeur général ba Maodo Malick Mbaye nee na moom amul dara loo xam ne nii daal def na ko ci doxalin wu ñaaw la lu mu cay rëccu. Dañ koy ci déglu ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Bu ñu waxee information judiciaire, comme ñun xamuñu terme yi, ñu ci bëri dañuy jaaxle, mais du yaakaar naa ni du lu garaaw, parce que dañu wax rek que nañ ci def enquête. Mais ma jàpp ma wax aussi que mbir moomu ñuy wax, directeur général mënul am ci responsabilité, parce que directeur général du moom mooy fay. Directeur général dafay ordonné. Booy ordonné nag, yow yaay xool ndax liñ lay fayloo aw na yoon wala awul yoon. Ñu wax loolu mu jàll. Deuxièmement, boobu ca jamono jooju ki fi nekkoon agent comptable nga xamante ni responsabilité boobu moom moo ko yor, moom biñ ko bindee tontu woon na. Maintenant, est-ce que tontu yooyu jël nañ ko en compte ci rapport bi? Ah, loolu lu ñuy xoolaat la. Mais li ñu mën a xam daal mooy amuñu dara luñ ci am xiini miina wala mu ñuy duteloo wala ñu am sax dara lu ñuy xaw a ragal ci dara, parce que li ñu waroon def yëpp def nañ ko ci 8 at yi ñu nekk ci boppu ANAMO. Li ñuy def def nañ ko, joxe nañu liggéey, jàppale nañu xale yi. Maintenant ci gestion bi, xëj na gestion du mat ba sell comme niñ ko bëggee ci suñu réew yi, mais jàpp nañ ni amuñu dara lu ñuy reprocher li nga xamante ni waruñ ci mën a tontu. Mais nag dëkk bi aussi, il faut ñu xam ni baat ak tontu la.
Maodo Malick Mbaye, directeur général bu ANAMO. 9 simili moom moo bootu ci 1 waxtu ci bëccëg.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Ndati Diop.
Collectif bi nga xam ni moom moo boot producteur ak exportateur gerte yi di COPEGA, ñoom nee nañ dogal bi nga xam ni rek jëruñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko mbay mi ak développement durable di Moussa Baldé jël na ko ngir dakkal lii di exportation, maanaam yóbbu gerte gi ca biti réew. Ñu ni loola ànd nañ ca, ndax loola dafay nekk loo xam ni dafay aar rek wàllum jiw mi ci réewum Sénégal. Kii di Habib Thiam, njëkk njiit la, di xamle ni la nga xam ne door nañ ko ak encours ya, loola dara du ca soppeeku, ñañ ko joxoon lañ koy wëy di jox. Dañ ko ciy déglu, jokkoo nañu ak moom ni ki sànq.
Du loo xam ne daf ñu bett, parce que bataaxal bi nga xam ne bind na ko, dafa wax ne bañ waxtaanee ba pare bu juboo ak acteurs yi ak waa COPEGA yi, jàpp nañ ñoom ñëpp de war nañ taxawandi exportation yi. Ndax lan? Ndax jiwu bi nga xam ne moom lañ yaakaar ne war na mun a des ci réew mi, ñu mun ko sàmm pour mu des ci réew mi, pour su ëllëgee ñu mun a bay. Kon ci loolu ci lañ wax ne nañ ko ajanagum. Suñ ko ajee Ba waxtu bi nga ko waree ubbiwaatee, ñu ubbiwaat ko pour nit ñi mën a continuer. Waaye nag d'accord nañ ci kàddu goo xam ne ñi nga xam ne tàmbali woon nañ, parce que DPV dem na xool na stock yi nga xam ne ñoo nekk en cours, moom la ñuy préparer di ko defar nii, mu saytu ko, xool ko, wax ko ministre bi, ñaan ko ci ndigal pour ñu bàyyi loolu mu dem. Su demee léegi fi mu ne nii, leneen la ca topp lu ne ñu ajandil ko ba ñu ubbiwaat ko pour nit ñi mën a liggéey. Ñooñu identifier nañ leen parce que bind nañ leen, dem nañ fa xool ko, gis nañ ko. Mais ne amaana keneen kuy ñëw bees ne taxaw ne dafay liggéey, naan dafay jënd gerte, dafay xolli te bokkul ci ñooñu, kooku mënatul exporter, na xaar bañ ubbiwaat ko.
Ndax loolu day wane rek ni jiw wi dafa am menace?
Non, menace mënul am ci jiw bi parce que li nga xam ne gouvernement bi xayma na ko pour joxe ko jiw, yaakaar naa ne soo jëlee 100 yu nekk, 80 yëpp am na ko. Comme loolu am na ko, ça veut dire que amatul menace. Te jamono ji aussi baykat yi ñu ngi denc seen jiw parce que baykat, wax dëgg Yàlla, gouvernement ndollantu la ko doon jox, waaye ñu ngi denc seen jiw.
Affaire campagne ko gerte googu di mbiru campagne gerte googu indil na tiitaange ci baykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci département bu Thiès ak bu Tivaouane. Loolu sax moom moo tax yenn ci ay partenaires ak ay kilifa gox-goxaat ya di tëggu programme ngir lu ñu duppee programme d'intervention rapide d'urgence. Loolu nag jëmle ko ci askan wi nga xam ni ñoom ñoo ca ami jafe-jafe. Lañ ca bëgg moom mooy fexe ba jàppale leen ci wàllug dund ak wàllug dundin. Cheikh Anta Diop.
Ay jafe-jafe yoo xamante ne nemmeeku nañ ko ci yenn gox yi, yenn kër yi nga xamante ne ñu ngi fi ñuy wax dëkk yi ñuy wax ci kaw gi ci ñaari département yi di Thiès ak Tivaouane. Tax ay partenaires jóg nag wéyal ab projet boo xamante ne dinañ dimbali way néew yi doole yi, rawatina tout tànk yi ak soxna yi nga xamante ne dañoo wannu lor nekk ci àll bi. Soxna Anna Diop moom mooy coordonnatrice projet bi di Food Crisis.
Léegi nag pour loolu ñu ngi prévoir à distribuer, administrer une stratégie bu ñu tuddee cash transfert. Kooku dañuy jaar par opérateur financier yi di distribuer xaalis par voie électronique. Léegi nag cash transfert bi, montant bi boo xoolee niñ ko xaymaa, dañu wax ni 5000 francs par ménage par weer. Daal di calculer ci biir ménage bi, dinañ fa fekk benn kër ci ménage bi, dañ fa fekk juróom, en moyenne juróom-ñeenti nit, huit personnes ñu ngi ci biir famille bi. Soo jëlee huit personnes yooyu nga multiplier ko par 5000, ça te donne 40 000 francs pour le ménage. Moom lañ leen war a jox, yónnee leen ko par mois et par ménage. Te da leen di dimbali pour ñu mun a régler les besoins nutritionnels. Bugg dem jënd ceeb, jënd diwlin ak yooyu.
Ab comité de pilotage tabb nañ ko, mu bokk ci nag préfet bu Tivaouane, préfet nekk ci diwaanu Thiès ak sous préfet yi nga xamante ne ñu ngi ci diggante Meewaan ak Ñaaxeen. Gis nañ ne nawet bi ñu génn de, daanaka dafa am ay gox yu bëri yoo xamante ne lañ ci waroon góob de amuñu ko.
Nawet bi daal moo yéex a yegg si, te gis nañ ne effectivement wax bi muy arrêté aussi xaw na sore. Loolu tamit dafay xaw a impacté ci.
Moo tax ñu gën a baral adjointe au gouverneur bu Thiès ne nag daañu def seen kéemtalaay kàttan ba li ñuy nemee ko ci àll bi de, ba nag benn ndóol kenn du am jafe-jafe ci àll bi, te lu jëm ci wàllu ndóol it daañu ko xeex. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ngëy Ngëy ab dëkk la bu nekk ci commune bu Ngoy fële ca Bawol. Moom nag dëkku diine la, waaye dund ga ñuy dund daal dund jafe-jafe la, ndax ñàkkuk kaaraange, waaye tamit làqu goo xam ne ni gox ba làqu na ko, courant tamit amuñu ko. Ñoom dëkk boobu la ñu bëgg mooy nguur gi jàppale leen ba ni ñuy yeesalee dëkk diine yi ñu boole ci seen dëkk boobu di Ngëy Ngëy. Babacar Diouf.
Daaru Ngéy Géey di dëkk boo xam ne nii mu ngi nekk ci commune Ngoy, askan wi fay yeewoo takku lool. Moom ci département bu Bambey la nekk, wante li jaaxal askan wi mooy dafa làqu ba pare courant taxawu fa.
Ab dëkk ngi 60 000 personnes di fi yeewoo, ndox mi doy, courant baa ngi 100 mètres daf ñu romb. Kon maire bi am na yéene waaye amul moyen yi. Yéen ñi yore courant bi tey jox ñëpp, fii ci la bokk, li ci bokk boole ko ci, mënu leen a dem bay ñu, mënuñoo dem bay leen. Kon lii benn nay benn.
Mu dib dëkku diine ndax Serigne Touba Xaadimu Rasul moom moo joxe woon ndigal ñu sanc ko. Dëkk bi bëgg ñu dugal ko ci programme de modernisation yi nga xam ne moom la ñuy defal këru diine yi.
Ñu ngi ñaan njiitu réew mi ci mbaaxam mu ngi def résidence ci kër kilifa diine yi, nga xam ne bii ci la bokk, ñu nekkal ko fi, nekkal fi ñëpp. Résidence bi ñoo ko def suñuy moy bopp. Jumaa ji ngay seen ngeen film ko, ay millions ci dugg fii mu tollu raas na kuule ko moo des. Kon njiitum réew mi, kilifa diine yeeg daara ji nañ ko bàyyi xel, jàpp ci ku ñëw fekk ñu fi.
Ci waajtaay bi nga xamante ni moom la ñuy waaj seen gàmmu gi ñuy def at mu nekk ci février bi, comité d'organisation bi ne na yëkkati kàddoom ndax kilifa yi dégg ko pour indi saafara ci seeni jafe-jafe. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar, Matam tamit làqu ga mu nekkee ak soriwaay ga ak ñàkk jafe ak jafe-jafe yi muy dund ci wàllu dem geek dikk gi moo tax la ñu bëgg moom mooy ñu taxawal leen ay yoon yoo xam ne nii dina mën a génnee 14eelu ko région bu Sénégal boobu ci làqu ga mu nekk. Lenn ci askan wi jugoon doon ko naqlu na naqarlu. Ministre conseiller bi di Abdoulaye Sali Sall moom moo demoon ngir jéem a waxtaan ak ñoom ci ab tournée boo xam ne nii ma ngi ko doon amal ca commune bu Nabadji Civol. Ali Bandel Ñam.
Gannaaw bi ñu siwalee tukki bi fi njiitu réew mi war a amal ci weeru mars ngir jiite conseil des ministres, daanaka moom la ñuy waxtaanee fu ne fii ci diwaanu Matam nag. Yéextaay ñu nemmeeku ci yoon ba jógee ca Ndioum jëw Ourossogui, construction ISEP bi, désenclavé Dandé Mayo, insécurité alimentaire, di ay tomb yu bare bare yi nga xamante ni askan wi ñu ngi ci xaar njiitu réew mi di président Macky Sall. Di nag ab tukki bi nga xam ni ñenn ci waa Matam ñoom dañ cee bëgg a jaar ngir xamle ni ñoom gannaaw bi mu absenté woo lu yàgg-yàgg ci biir gox bile, ministre bi di Abdoulaye Sali Sall doon itam maire bu Nabadji Civol moom jàpp na ni mbir yi ab taaxirlu rek.
Léegi nag am na benn yoon boo xam ne 1971 lañ ko gëj a defar mu yàqu. 1971 mooy yoonu Ndioum Ourossogui Bakel Mboor, 350 kilomètres dafa yàqu woon. Entreprise yëpp commencé nañ liggéey. Am na ay parties yoo xam ne dañu pare, mais am na ay parties yoo xam ne pare guñu parce que parties yooyu te nawet dafa ñëwoon yàq lu bëri ci seen liggéey. Léegi nag président la ci boppam mu ngi toppatoo loolu. Entreprise yëpp ñu ngi liggéey, ñëpp ñu ngi forcé pour pare. Président dina fi ñëw dans un mois à peu près. Xam naa ne am na lu muy wax moom si boppam population yi, am na lu ma leen di indil, moom dina leen ko wax, man duma ko jiitoo. Mais li ma bëgg a wax mooy population yi am nañu droit di wax yoon bi yeex na, parce que problème bi mooy problème am na ay information yoo xam ne jotuñu ko.
Maire bu Nabadji Civol bëgg sax ci week-end bi ñu dëgmal entamé tournée de remobilisation ci mbirum gox-goxaan yi nekk ci biir commune bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doon Matam pour RFM.
RFM, rajo askan wi.
Tey jii ñu tëgg ñaareelu ko bésub cet ak cet cetal yi nga xam ni moom la njiitu réew mi woote, ñu duppee ko Cleaning Day. Tey jii kon benn fan ci weeru ko février, gox yu bëree bëri soobu ca Sigicoor. Ñu gis ni mbir mi aw lajj la, ndax lenn ci askan wa dañoo génnul ngir ànd ca mbale maak lii di defar ga. Loolu nag tax kilifa ya di sàkku daal ñu gën a wéyal lii di sensibilisation, maanaam ñaax askan wi ngir ñu bokk ci googu projet. Lamine Ba.
Seetlu bi wane na ni askan wa yeewoo fi ci Ziguinchor génnuñu bu baax a baax ngir wuyu woote wi nga xam nag njiitu réew mi def na ko mu jëm ci cetal dëkk bi. Néew na ndaw yi nga xam ne nag fekk si nañu autorité administrative yi fa nga xam ne nag foofu la ñu waroon dajee ngir seetal ko. Adjoint au gouverneur bu Ziguinchor di Mbaye Dione di nax loolee bu baax a baax.
Malheureusement, lu ñu gën a jàpp mooy li ëpp ci population bi ñoom génnuñu. Te mbir mi defuñu ko seen mbiru bopp. Loolu nag ñu ngi ciy jéem a liggéey parce que def nañ récemment réunion bu yaatu gouvernance bi nga xam ni ci loolu la ñu den jéem a waxtaan. Mais nag fi ñu toll vraiment le constat mooy population yi ñoom génnuñu massivement.
Kenn ci adjoint yu mairie bu Ziguinchor di tay bu Jeeju jàpp ne loole bés bi nga xam ne tànn nañ ko moo waral jafe-jafe bi ni mel.
Population yi depuis ba président lancé appel bi, ñoom ñëpp a ko approprié, parce que xam nga samedi journée ouvrable la. Xale yi dañu jàngi, liggéeykat yi dañu liggéey, donc te jeunes yi ñoom ñooy bras technique, ñoom ñooy force bi. Donc moom ngay constater que jeunes yi génnuñu comme ni ñu war a génnee.
Ministre du commerce Aminata Assome Diatta ñëwoon teewee moom it opération de nettoiement bi, yëkkati na ay kaddu wone pexe wi nga xam ne war nañ ko mën a lal bu ñu bëggee askan wi génn dugal loxoom ci initiative bi.
Li ñu war a def pour population yi gën a sawar moom mooy organiser population yi ñu nekk ci seeni localité. Et defe naa ni ASC yi war nañ ci mën a jouer rôle bu am solo, mobiliser population yi ñuy nettoyer seen i quartier. Bu ko defee dinañu gis njëriñ gi, parce que bu fekkente ne organiser wu ñu leen du point de vue local rek dina xaw a compliqué.
Ñi nga xam ne sekk nañu ak ñoom waxtaan wi jàpp nañ ne askan wi ngir mu mën a génn faaw ñu teg ay pexe yi nga xam ne ku nekk dafay doon wargar ci yow nga mën ci bokk. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ca Fatick moom, su fekkee ni ci bu njëkk ba askan wi génnuñu, bi yoon moom génn nañu bu baax a baax, àndandoog kii di maire ba ak gouverneur ko région ba. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Lépp nag mi ngi tàmbali ci gare routière bu Fatick, fi nga xam ne nag mën nañu wax ni mooy buntu Fatick. Maire dëkk bi yore ab pelle ci loxo bi, moom nag moom moo ubbi ñaareelu édition journée nationale nettoiement ci Fatick. Matar Ba nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofee ca gare routière bi, muy chauffeur yi, commerçant yi, ñu gën dugal seen loxo ci setal seen bërëbu liggéeykaay boobu.
Ku nekk
Def ci sa yitte dem nettoyer, loolu tegtal la. Naam, dañ ko war a def parce que mbalit feebar lay andi, te feebar day yàq liggéey. Muy gare routière bi ñu ne ku ci wopp doo liggéey. Kon bu ñu fi ñëwee di jàpp pour que mu set, ñoom lañ koy defal. War nañu ko xam ba nga xamante ne bu ñu ko nettoyer ba mu set, suñu demee ñu aar ko ba dootu mel ni mu meloon.
Ba ñu jugee ci gare routière ba nag, boulevard Macky Sall bu commune bu Fatick la ñu wutal yi. Foofee nag population bi wane mobilisation bu am solo ngir rek nettoyer seen dëkk bi di Fatick.
Mais bi ñuy sensibiliser, dañ ne kuy ñëw na nga andi bale, boo amee jaas yi andi, boo amee leneen andi, parce que nag waruñu xaar sax ndimbal. Ku nekk am nga loolu liggéeyee, war koo jëlee sa kër ñëw, parce que Fatick nag am na quartier yoo xamante ne boo fa demee doo gis mbalit. Boo demee Njaanjaay, amul benn loo xamante ne war nañ ko fa def ci wàllu mbalit. Am na yeneen i quartier ci dëkk bi yu mel noonu.
Autorité administrative yi nag ne bu opération bi yombee, dafa fekk ne rek dañ leen a jàppale bu baax a baax, mu bokk ci ministère bi yor wàllu hygiène publique. Ñu ni nag jox nañ leen matériel bu doy, ba tax na Seynabou Gueye di gouverneur bu Fatick di sàkku ci population Fatick ñu gën a góorgóorlu di fexe nu ñuy setalee dëkk bi.
Maanaam bëgguñu loo xamante ni dañ koy def tey, bu subaa nit ñi seen xel nekkaat ci leneen, waaye dañu bëgg nit ñi doon loo xamante ni dañ koy yàkkamti sax bis bi ñëw ba ñu dugal ci seen loxo.
Maire bu Fatick nag seen wàll ne ñoom jël nañu engagement ne édition yi di ñëw, rôle yi gën a am solo ñoom ñoo ko fas yéenee def. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ak doomi Sénégal ya nekk ca Mauritanie, ñoom nag ab téléthon di 2 fanik ndimbalante daal la ñu daal di sumb. Loolu nag lañ ca bëgg moom mooy fexe ba jàppale seen naatangoo Sénégal yi nga xam ni dañoo nekk ca boobu dëkk te amub jafe-jafe. Fédération association ak groupement sénégalais yi ñoom ñoo ko tëgg. Abbas Gueye kenn la ca ñoom, dañ koy dégloo ku Mohamed Diop.
Waaw, fii dañu faral di am ay jafe-jafe Sénégal yi nga xam ne dañu feebar, ak Sénégal yi nga xam ne dañu génn àddina, ak Sénégal yi nga xam ne dañu doon jéem a tukki, réer ci désert bi. Problème yooyu moo tax nu bëgg am benn fonds pour jéem leen ci jàppale. Ñoo ngi ciy woo Sénégal yi nekk fii yëpp ak Mauritaniens yi nekk fii yëpp, rawatina nag Marème Faye Sall. Jigéen ñi nag ñoo insister foofu, ñoo ngi koy woo pour mu dugal ci loxoom, parce que social bi muy def Sénégal, jigéen ñi nekk Mauritanie, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ko ciy xaar pour que mu jàppale leen. May profité tamit di wax ni waxuñu Sénégal yi dañoo am ay jafe-jafe pour retourner, pour ñibbi. Sénégal yi tax ñuy wax mooy Sénégal yi nga xam ni mënuluñu seen bopp te am ay jafe-jafe, ñooñu ñoonu tax a jóg.
Mu nekkoon Assane Gueye di kenn ci kuréel gi boot association doomi Sénégal ya nekk ca Mauritanie. Youssouf Bodian, maa ngi leen nuyu.
Di la fay, El Hadj Ndiogou Diène. Tamuñu la gis samedi matin de.
Waaw, moo taxit dégg nga ba El Hadj Ndiogou Diène, waaye benn la rek. Ñu wax wàllu football ci jigéen ñi ak Sénégal mi dajeek Sierra Leone tey jii.
Match bi nag 17h la, stade Alassane Djigo, di match retour éliminatoire Coupe du monde junior 2022. Ci match aller bi, gaynde yu Sénégal ñoo gagné woon 1 bal ci dara. Kon di avantage boo xamante ni dañ def lépp ngir mën ko conserver, mën a qualifier ci ñaareelu wàll wi. Ki wax li ni mel di ki jiite football féminin ci Fédération sénégalaise bu football, kii di Serigne Ndir Seck, di sàkku ci public bi ñu ñëw jàppale gaynde yu Sénégal ndax dugub bi amul fay.
Waaw, équipe bi mun nañu wax ne pare na, ndaxte depuis ñu jógee Sierra Leone ba léegi ñu ngi tëju di liggéey pour waajal match bi. Donc yaakaar naa ne fi ñu toll moom, lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu match bi, pare nañ, taxaw nañ ci pour que xale yi mën a def match bu mujj ayib ba mën a jël ndam. Xanaa di wax public bi rek ñu ñëw jàppale seen ay rakk ak seen ay doom, parce que tey jii ñoom ñoo aye te soxla nañ seen ay encouragement pour que ñu mën a gën a sori ci compétition bi nga xam ne moom la ñuy junj. Pour dugg stade nag amul fay, donc yaakaar naa ne loolu c'est pour permettre que ñëpp mën a ñëw pour supporter xale yi. Donc amul fay, ku ñëw di nga dugg toog supporter équipe bi.
Mu ngoog Serigne Ndir Seck. Kon dugub bi amul fay fële ca stade Alassane Djigo. Gaa ñi dem supporter gaynde yu Sénégal yu amagul 20 ans ci jigéen ñi football, ñuy daje ak Sierra Leone di ut kon qualifié ci benn pàcc bi. Yeneen affiche am tey ci samedi bi bokk na ci Guinée Bissau mi dalal Mauritanie ci aller bi. Jotu si Guinée Bissau ñoo gagné woon 6 bal ci dara, 6-0. Gambie mooy dalal Burkina Faso, ñoom ñoo gagné woon kon ñoom Burkina Faso 2-3 ci aller bi. Guinée di dalal Libéria, Libéria moo ko dooroon 3-0 ci match aller bi, El Hadj Laté.
Football Ligue 1 fii ci Sénégal, ñuy door juróom-ñetteelu bëccëg gi.
Ñeenti match moo am tey ca stade Amadou Barry, 16h30, Jaraaf 7e mooy dalal Teungueth FC, leader bi nga xamante ne kon ba tey kenn daanu ko ci juróom-ñaari bëccëg yoo xamante ne jongante na ko. Champion en titre bi di Génération Foot mooy 9e di kon dalal US Gorée ca Déni Biram Ndaw. Insulaire yi ñoom kon seen victoire bu njëkk ci saison bi Ci bëccëg bee passé, ba septième journée bi lañ ko am. Huitième journée bi suba ci dimanche bi lañ koy yeggali. Jàppale ni ca stade Alassane Djigo 17h, AS Pikine mooy dalal Casa Sports. Stade Caroline Faye 16h30, Mbour Petite Côte Dakar Sacré-Cœur. Ca stade bu Albouri Ndiaye bu Louga, Ndiambour Jambar lay doon suba 17h lay doon. Stade Ibrahima Boye bu Ndiarème, NGB Stade de Mbour 17h. Stade Lat Dior bu Thiès, Snaps moo fay dalal AS Douane, suba tamit lay doon bu 17h jotee. Ci Ligue 2 bi, huitième journée bi nañ ko door tey, ñaari match moo am: Demba Diop Guédiawaye Pro fële ca stade Caroline Faye 16h30, J Fatick Sonacos war a amee ca stade Massène Sène 16h30. Suba ci dimanche bi la ñuy yeggali kon huitième journée bi. Bokk na ci match yi fës, Linguère mi jiitu dalal Africa Promo Foot foofu ca Ndar.
Ca biti réew Europe tamit ñoo ngay wéyal championnat.
Ca Angleterre, ñoom door nañu seen 25e journée. Fi mu toll nii ci mi-temps bi, diggante Leicester ak Chelsea 0-0 la, ñu ngi ci mi-temps bi. Kon jàppale ni Leicester mooy troisième, Chelsea moo topp ci moom, nekk ci quatrième place bi. Bu 15h jotee ci Ndakaaru, Liverpool mooy dalal Southampton. Yeneen match yi tamit waxtu woowu la: Watford Everton bokk na ci, Manchester United mi dalal Wolverhampton, match boobu 17h30 lay doon. Ca Espagne, ci gën a fës mooy derby bu Madrid diggante Real Madrid ak Atlético Madrid. Match bi kon 15h lay doon. Bu Real jamono yi moo jiitu, am kon ñetti poñ la ëppale FC Barcelone ñu nekk ñaari place bi. Waa Atlético ñoom ci cinquième place bu Liga bi la ñu nekk. Ca Allemagne, ñoom it 20e journée bi la ñuy jongante tey. Bokk na ci match yi gën a fës, ñii di Bayern Munich nekk ci deuxième place bi war a fekki Mayence bu 14h30 jotee ci waxtu woowu. Borussia Dortmund Union Berlin de dalal. Borussia Dortmund mooy quatrième. Ñuy xaarandi kon kii di Haaland Ndate mi nga xamante ne kon dugal na juróomi but ci maanaam 50 minutes yoo xamante ne football na ko ak Borussia Dortmund. Mooy gone norvégien boobu doy waar, am 19 ans.
Juróom-ñeenti but yow.
Voilà, ci benn match moom kon ñu ngi koy xaarandi, mun na nekk mu nekk titulaire tey ci match Borussia Dortmund boobule. Ca France, Paris Saint-Germain moom dina jongante ak Montpellier, match bi 16h30 la. Keita Baldé Diao ak Monaco ñoom dañuy fekki waa Nîmes bu 19h jotee lay doon ci Ndakaaru, El Hadj Ndate.
Wàllum welo ak Tour du Fleuve, juróomeelu étape bi tey ji la.
Ñu ngi koy daw kon jamono yi 95 kilomètres diggante Dagana ak Ndioum. Ci kanam peloton bi kon dawalkat yu Mbour Petite Côte daanaka ñoo dominé yëf yi bu mu dooree ba léegi. Ñeenteelu étape bi sax démb ñoom ñoo ko gagné, kii di Asmalik Diallo moo ko gagné. Maillot jaune bi muy ba léegi ak seen leader bi di Bekay Traoré ci yoonu Tour cycliste du fleuve. Ñu ànd ci ak Mamadou Diagne.
Coureur yi bawoo ci Mbour Petite Côte ñi ngi gën a wane seen bopp ci Tour du Fleuve bi. Ci quatrième étape bi ñu dooree Dagana jëm ci Boubacar, ñëwaat Dagana, mu toll ci 96 kilomètres. Mu nekk étape boo xam ni kii di Asmadi Diallo mu Mbour Petite Côte moo ko daal di gagné ci chrono bu toll ci 2 waxtu 40 simili ak 19 secondes. Mu nekk résultat yoo xam ne Mbour Petite Côte mi ngi koy am, te loolee li ko waral mooy préparation bu mucc ayib bi ñu am ak expérience bi nga xam ni kii di seen capitaine nekk tamit seen coach Bekay Traoré daal na koy am.
Course bi dañ ko préparé préparation bu xamante ni bu jaar yoon. Wax dëgg fa Yàlla, bi ma nekk ci vallée ba léegi dafa yàgg. 15 ans du 15 jours, du 2 jours. Xam nga, am naa ci expérience boobu ba léegi ñu ngi résultat tamit. Booy, wax dëgg fa Yàlla, booy déggal nañ ma. Du ma wax mukk bañ ni déet. Des fois ma mer saaga leen, dañuy noppi. Xam nga, wax dëgg fa Yàlla tamit li may def, li may wax pour ñoom la, parce que am na yoo xamante ne bu fa tollee, xam nga, biscule leen pour ñu mën a def résultat pour ëllëg. Moo tax su ma fi nekkul tamit ñu mën a xamante ni loolu li ma leen wax ni moom may fay.
Mu ñëw teewa fi maire commune bu Dagana, kii di première adjointe au maire di Anta Diop Niang Ndiaye, mi ngi rafetlu tour bi te di xam ne ni commune bi pare na ngir gunge Tour du Fleuve.
Mbégte kontaan rek lañ ci am, kontaan lool ci yéen ak organisateurs yi, di leen féliciter. Ñun généralement dañu mas di jàppale la jeunesse en général ak sport bi. Lii day ci dolleeku rek, mu nekk loo xamante ni dañ koy dugal ci sunu agenda.
Mu nekk rawante vélo boo xam ni kii di français bi di Guillaume Baudouin moo nekk ba tey meilleur cycliste étranger. Bu fekkee nag kii di sénégalais bi di Bekay Traoré ba tey moo nekk leader Tour du Fleuve bi. Mamadou Diagne, Dagana, rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne kon topp kon Tour du Fleuve boobule, nañu wax incha Allah suñu yeneen xibaar kan moo gagné lii di cinquième étape bi. Ñu jeexle ko ak tiis yi nga xamante ne kon moo dal milieu sportif bi ak bi njëkk génn àdduna suñu naataangoo di Demba Mballo. Moom kon levée du corps bi tey lay doon ci ngoon 15h ca grande mosquée bu HLM Grand Médine. Moom Demba Mballo kon reporter photographe la woon, ñu ràññee ko lool ci wàllum tàggat yaram, yor kon site internet bi di Sport Sénégal. Moom kon moo génn àdduna ni ki démb ci dimanche bi passé rek. Nate ñoo si wetam lañ toog.
Toogoon fële ca stade Amadou Barry di seetaan. Voilà, dimanche bi passé, match bi doxoon diggante équipe bi di Jàmbaar ak équipe bu AS Douanes. Kon ñoo nekkoon foofu ca stade Amadou Barry. Tey mu génn àdduna, ñu koy jaale ay mbokkam, jaale ko tamit presse sportive bu Sénégal. Ñu jeexale ko ak beneen tiis bi dal aussi football bu Saint-Louis ak Kaolack, ak génn àdduna Marwan. Moom tamit ancien footballeur la woon, musoon joué ci Real bu Kaolack, Espoir bu Saint-Louis ak Linguère bu Saint-Louis. Moom rakk la ci suñu naataangoo bi di Mamadou Pascal Wane. Nee nañ moom it génn àdduna démb. Dinañu def levée du corps bi tey bu 14h jotee ca jàkkay Thiaroye Azur, ñu daal di ko denc fële ca Yoff. Ñoom ñaar ñëpp, Yàlla suuf seen sedd seen kaw.
Amin Youssouf Bodian.